Sëriñ Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël, dootoo soxlaati garab. Traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki. Saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di ci booru, doo jaay sa ngor de wóor daa.
Mbokk RDI, rajo Dakar International, gannaaw bu ñu leen nuyoo, dañuy dikkaat ak yéen suñu actu du jour. Laata loolu, dañuy daal di jàll ci bopp xibaar yi. Ñu gis nag li gën a fës ci bopp xibaar yi bokk na ci jaale bu njiitum réew bi jaale ki nga xam ne mooy Khalifa Ababacar Sall ci génnum àdduna waajuram bu jigéen googu ci jamono yi ñu jóge. Ba tey nag ci bopp xibaar yi, ñaxtu changement loi bu njiitum réew bi jël fii ci Sénégal, ñu gis ni nag coow li mi ngi gën a wëyandi ci Sénégal. Ba tey nag ci bopp xibaar yi, kooku di Fatoumata Ndiaye bu Fouta Tampi, moom nag gannaaw bu ñu ko invité ci benn émission foofu ca Leral TV, moom Fatoumata Ndiaye bu Fouta Tampi mi ngi expliquer menace de mort yu muy recevoir par jour. Foofa ca Kër Massar, population yu fa yeewoo ñoom nag ñu ngi yuuxu ndimbal ci mbënd gi leen sonal ci jamono yi ñu wax ak yéen. Jeunes yu yeewoo foofa ca Pikine, ñoom nag daan nañ def seen manifestation pour nag daal di ñaxtu li leen métti ci jamono yi may wax ak yéen. Coowal robe Viviane bi mu soloon foofa ca Galandou Diouf ci biir concert am bi, ñu gis ni nag mi ngi gën a jël ampleur ci réseaux sociaux. Dañu daal di jeexalee nag suñu actu du jour ak ndogal bi dal kooku di Pawlish Mbaye. Moom nag gannaaw bu mu tëkkuwee kooku di Moustapha Dramé, moom Pawlish Mbaye, lii di section nag de recherche daal dina ko teg loxo. Boo leen taxirloo tuuti, ñu daal di leen faran fàccal suñuy ay xibaar. Ba tey nag ci xibaar, ñu gis nag coolee ngi gën a woy fii ci Sénégal ci changement loi bu njiitum réew bi jël. Ba tax na sax ñenn ci Sénégalais ñoom rafetlu ñu boobu le loi. Ñoom sax dem nañ ba naan loi boobu du pour Sénégal. Kenn nag ci activiste yi ñu gën ko xam ci Binta Goudiaby, moom nag yëkkati na kàddu jëmale ko ci askan bi. Suñu nag sukkandikoo ci ay kàddoom, moom Binta Goudiaby nee na li jotoon na am foofa ca biir assemblée mi ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax, ndax Sénégal pays démocratie la. Bu ñu demee bay jël loi boo xamante ne mën na gaañ lii di askan bu Sénégal nag, yaakaar naa ni dañ ko war a teg ci suuf. Moom nag Binta Goudiaby, li mu tëjee ay kàddoom que ni mi ngi rafetlu bu baax discours bu mature bi honorable député Marième Soda Ndiaye amale woon ci bésum plénière ba. Ba tey nag ci coowal changement loi bu bees bu njiitum réew bi jël fii ci Sénégal, Aliou Tine nekk directeur régional bu Amnesty International, moom nag daal dina yëkkati kàddu jëmale ko ci njiitum réew bi. Ci ay kàddoom, moom Aliou Tine nee na kii di njiitum réew bi Macky Sall bu respecté lii di deuxième mandat yi mu waxoon Sénégalais, benn fitna du am fii ci Sénégal. Ñu woy ni nag suñu actu du jour ak Fatoumata Ndiaye bu Fouta Tampi. Gannaaw nag biñ ko invité benn émission foofa ca Leral TV, moom Fatoumata Ndiaye mi ngi xamal askan bu Sénégal que ni day recevoir chaque jour ay menaces de mort. Ba tax na sax moom Fatoumata Ndiaye daal dina génnee audio yu ngi koy yónnee lépp pour firnal que ni coono yu muy jànkonteel ci jamono yi muy wax ak yéen. Dañu daal di nag wax ci manifestation bu amoon foofa ca Pikine. Jeunesse bi fa yeewoon nag daal di nañ def benn manifestation bu am doole, ànd mer wax li leen métti. Ba tax na sax ñoom benn mbébét rek la ñu am, mooy lii di état wuyu si leen, ndax cimetière yi ñu fa yor dafa daal di xat. Ñoom nag dañu bëgg état daal di leen dollil ay cimetière. Ñu gis nag coow robe gi mi ngi gën a am ampleur ci réseaux sociaux yi, gannaaw nag bi mu ko solee woon ci concert am boobu mu amale woon foofa ca stade Galandou Diouf bu Tëngéej. Moom nag Viviane Chidid Ndour, bi mu demee ba xamal nag lii di askan bu Sénégal ni que robe yooyu mi ngi ko jëndee ay millions ci suñu koppoor, loolu nag daal di choqué ñenn ci Sénégalais yi. Ba tax na sax kii di Moussa nekk styliste Viviane, moom nag daal dina yëkkati kàddu jëmale ko ci askan bi, rawatina sax ci ay soppe Viviane. Moom nag Moussa styliste nee na kii di Viviane Chidid lu mu jënd lu mu cher cher du lenn du dul bëgg bégal ay soppeem.
Dañuy daal di nag tëjee suñu actu du jour ak ndogal bu dal ci kaw ki nga xam ne mooy Pawlish Mbaye. Gannaaw nag bi mu yëkkatee ay kàddu yu ñagas daal di koy teg ci deru ki nga xam ne mooy Serigne Moustapha Dramé, ba kooku daal di jébbal ab plainte foofa ca section de recherche. Moom Pawlish Mbaye nag lii du yoon daal dina koy teg loxo. Ba tax na sax jamono yi ñuy wax ak yéen, moom Pawlish Mbaye moo ngi foofa ca section de recherche, ñu daal di koy mettre en garde à vue. Voilà, chers internautes RDI, rajo Dakar International, lii nag moo nekkoon suñu actu du jour. Di leen dig daje ci yeneen actu du jour ak yeneen i xibaar. Ñu ngi leen di jaajëfal.
Serigne Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël, dootoo soxlaati garab. Traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg. Yow ko góor ki, saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di si booru, doo jaay sa ngor de wóor daa.